Jërë ngeen jëf mbokki internet yi suivre seen chaîne bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziar bu baax, di leen bëggee bu baax a baax, di nuyu mbokk abonnement yi nga xam ne ñu ngi abonné di topp seen chaîne bi Suñu Xalaat TV, ci moo xam ci Facebook bi la wala ci YouTube bi ak TikTok bi. Ñu leen di ziar bu baax a baax a baax. Tey nag, comme ni leen ko faral di defee rek, te ñu ngi fii ci Yëmbal, ñëw dalal borom xam-xam bu ñuy wax Serigne Assane Thiam, nekk fii ci Yëmbal, arrêt Dame Diop Mansour bi rek, yow nekk côté télé central bi. Te nag moom lañ dalal ci scène bi, di ko bàyyi moom mu nuyu ak ñu koy seetaan. Sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi delloo nuyoo ak siyaare bu baax, di nuyu mboolem waa site bi yëpp rek, muy Seen Xalaat TV, ak mboolem koo xam ne yaa ngi jënoog ñun ci weer wu tedd yi di shahru Ramadan al mubarak, di ñaan sun borom Yàlla bu mu doon sun mujjanteelu koor. Lépp luñ ci jaam sun borom nangu ko, waaye lépp luñ def ci rëcc bi, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal ci mbaaxam, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Seexul Xadiim.
Ginnaaw bi la ziyaare bu baax rek, ñëwoon nañ fi ndeysaan, seet si woon la, defoon fi émission bu am solo. Tey nag ñu ñëwaat tollantiwaat ko ci dëkk bi ak nu mu bindoo ci wàllu ñaan. Tey gis nañ ne dëkk bi jaxasoo na trop, ndax ñaan am na solo trop ci jaxasoowaay dëkk bi. Yéen tey ji lan nga ci mën a wax?
Waaw, dëkk bi fi mu toll nii, la ma ci waxoon rek, ndax ku dem suñu compte TikTok boobu ñuy wax Xalilu Rahman, da nga fekk ma épinglé benn vidéo ci kaw. Maa ngi ko defoon le 5, le 14, cinquième mois laa ko defoon. Daane Ousmane Sonko de du mbaam du wàlliwu koo xam ne mën ngaa tee bu ñu tëral élection fii ci Sénégal mu fekkee ko. Jot naa ci xibaar yu wér ni wala gisandoo nañ ko ñu ñëpp ni génn nañ démb ci guddi. Ku ne gis na it ni nga xam ne xol yëpp yëgandoo nañ ko. Loolu nag def defu sama borom la. Ku ko nangu sàllaaw da ngay daal di noppalu rek, ndax nguur moom Yàllaa ko joxe, waaye cër bi nga xam ni moo ràngoo ci ay mbaggam, képp ko xam dara wala nga yëg dara ci li nëbbu, da nga xam ni kii am na lu ko sun borom waajal. Situation dëkk bi nag fi ne nii, ñaan dong moo ci mën dara, ndax aduwaaw silaahul muminin, ñaan mooy ngànnaay ab jullit. Kon nag li ñuy def ñun ñëpp mooy ñuy ñaan suñu borom ki gën ci réew mi rek Yàlla teg ko fi, incha allahu taala, ndax réew mi ñun ñoo ko bokk. Su baaxee ñun ñëpp la baaxal, waaye it su yàqu ñun ñëpp la yàqul. Kon nag ñu ànd ak dal ak teey rek. Kenn ku nekk nag far mënta ñàkk nga far ak nga xamante ni moo la doy, moo xamante ni discours am doy na la, yaakaar nga ni it suñ ko joxee réew mi mu mën koo doxal ci anam boo xam ne ñëpp danañ ci gis seen bopp. Ñun ñëpp ñu daal di jaar ci fànn boobu, kenn ku nekk tànn ka nga war a tànn. Waaw, su ko fee ñu def ko ci yar, def ko ci teggin, ndax réew mi moom Sénégal réewu teraangal la, ñëpp ci loolu lañ ko xamee. Waaw, kon nag loolu moo ci sama kàddu ci lii nga xam ne moom lañ dëgmal. Ak ay jërë ngeen jëf.
Jàppoon nañ ko mu xawoon a am échec. Moo tax dañuy ñëw ci wàllu ñaan. Te xam naa da ngaa teel a dugg ci politique bi, ndax xam naa ne dinañ ci ñëw. Ndax sa vidéo boo ngay wax noonu, ñun ñëpp seetaan nañ ko, gis nañ ko dugg ci TikTok bi. Vidéo bi nga doon def vie yu bëri, ndax ça veut dire que li nga waxoon am na solo. Te ci côté ñaan, nit ki ban façon ñaan la war a gën a mën a farlu ci yaramam?
Li ci jiitu mooy nit day am kaaraange, ndax romb naa benn vidéo ci YouTube bi, gis ku dagg benn xawaatim boo xam ni dama dugal naa ko tey jii sax, bind ci turu nit ak santam, bind tur yaayam ak santam, teg ko ci àlluwe xànjar di ko tàngal. Ndeysaan, boo gisee dama ne kii de kin def li yërëm naa ko. Waaye dañoo toll jamono boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dox te amoo kaaraange, amoo dara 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 dara, amoo ko. Ku ci dox te amoo dara sécurité dëgg, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, kenn ku ne war ngaa mën a góor góorlu ci sa jëmmi bopp, waajal sa bopp ci wàllu kaaraange ba dëgër këcc, nga xam ne ku dóor dootul dolli, ku jëfandikoo safaan it bu dellusee ci moom ba mu xam ne lim defoon mo yéene mo la ko Yàlla delloo, door ko dolliwaat mukk. Loolu nag li koy mën a may nit ki mooy mu taxaw temm rek ci wut gàllaaj. Gone yi léegi dañ koy sàggane, mag ñi luñ fonkoon lañ, te jamono bii ñu toll jamono ji daa yàqu, xeex yi bari na, loonante bi bari na, Siisante yu bari na, dangay gis ñoo xam ne dañuy dend place, wërsëg yemul. Kii dàq laa jaay rek nga ne ah ñoom de day bëgg a jël sama wërsëg, daal di tàmbali jóg di ko waajal. Kooku it bu fekkee daa doon ko xam ne dafa sant Saar, yeewul, wala mu doon ko xam ne daa bàyyeendi ko àdduna, day jékki-jékki tàmbali gis ay gàllankoor ci boppam. Su ko defee nii dal war naa góorgóorlu ci am kaaraange bu wér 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 wér. Danaa ci baaxee benn secret, mooy képp koo xam ne bëgg nga daal mucc ci lépp, da ngay bind sóoratun Yaasin, ay bu nekk nga def ci waradallahu lazina kafaru bi aysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu almuminina alxitaal wa kaana allah qawiyul aziz. Benn yoon rek, ay bu nekk def ko ci benn yoon. Su noppee nag téere tànk nga koy def, sa tànk càmmoñ bii nga koy takk. Loola waay def mu dellu ci kawam, loola waay yéene ci safaan it dana ko gisaat. Waaw, su ko defee loolu moom maa ngi koy baaxee mboolem jullit yëpp na ko, rawatina ci ñu góor ñi nañ fexe ñu am ko. Waaw, rawatina jigéen bu ko mën a amit ba tey baax na, waaye na doon jigéen boo xam ne da ngay yëngu ci activité yoo xam te ne activité yoo xam ne yu rëy la. Waaw, yoo xam ne njort nga daal mën nañ see gàllankoor, kooku mën na ko, waaye budul kooku moom daanaka ñoom mën na suñ leen koo jéggal. Waaye góor ñi moom donte da ngay saa jaay socc sax, na nga fexe ba am ko incha allahu taala. Ok.
Dañuy faral di dégg sa waxtaan ci bëri, da ngaa fonk kaaraange. Lu ñu wax nga ne kaaraange. Ndax tey jii ki nga xam ne boo utee kaaraange après, ndax moom war naa am tey jii loo xam ne tey jii kaaraange moom moo koy protéger, waaye wàllu wërsëg tamit loo ñu si mën a baaxee?
Waaw, wàllu kaaraange, ndax nit bu fekkee day fàgg wërsëg te amul kaaraange, la mu fàggoon yëpp dana ko mujj fajoo wala mu xëy ñàkk ko. Moo tax waxtu bu ne may soññee ci kaaraange, ndax ni li mën a gàllankoor doomu aadama te ne ci kanamam daa bari: ay bët, ay làmmiñ, ay jinne, ay seytaane, ay njabar, ay noon, ay dañoo bari. Jàmbar dëgg nag moo koy mën a traversé, yaafus du ko romb. Ndax bu dee da ngaa tàyyel, bu dee da ngaa nay, su dee da ngaa feñaak yi lay gaar noonu ngay tëdd dina fa nga jaare ba yow da nga yëg sa bopp ak sedd goo xam ne sax doo xam fan la bàyyeekoo. Léegi nag gannaaw bu fekkee dem nga nag ba am kaaraange mu saf sap, wax naa ko ba tey ci ne ñi nga xam ne ñoo ñëw ci barab bi sax miin nañ ko, mooy ñi nga xam dañuy ñëw fi di ko sangu, di ko sangusee fii ci kër gi, wala ñoo xam dañuy ñëw di ko jël si di ko yóbbu. Nga xam ne xeet bu nekk rek am na fi, ndax barab bi moom damay wax ni barab la boo xam ni waaw sunu borom subhaanahu wa taala moo nu jox ndigal ci lii ñuy def, ndax tëbuñu rek fekkoon ci wajur rek ñu daal di koy def. Waaye dañoo dem ba xam ni mënees na ci xettali mbindeef yi ñu am ci ndigal xisnu bu wér, ñu door ci mën a tàbbi di dimbalee, di ci faj xaajo. Waaw, gannaaw ko nag nit koo xam ne nag jëfandikoo na kaaraange ba noppi ba mu wóor ne ñuy jëfandikoo ba mu wóor ne kaaraange moom am na ko bu wér, danaa ko soññe nag ci ne ko demal wut ak ubbiku, wutal ak ubbiku, wutal lu yokk wërsëg, wutal bayre, wutal loo xam ni dañ la mën a yëkkati. Ndax bayre daa baax ci lépp, daa baax ci lépp. Bu fekkee ne am na ko daal di góorgóor it ba yaram bi saf ci ubbiku nii, su fay lu muy wut dana ko yomb, lu mu yot dana ko jot. Léegi da nga gis koo xam ne sax ay kayit rek mën na koo déposer nii mu def 9 mois kenn du ko woo sax far. Fekk ne kooku yaram bi moo bari gàllankoor, sangatu yu bari la war def ba yaram bi leer. Bu ko fee day taxit bunt bu mu fëgg rek mu daal di tijjeeku. Bu dee nag ci mbiru ubbiku ay wërsëg ak yokkute, am na ci du jeex, am na ci ay ndomba, am na ci ay sangaay, am na ci xam ne ay cuuraay yu demee noonu. Waaw, ba ci nitu jamono ji léegi nag mooy xale yi, donte sax fi mu toll nii dëkkuwaay ni muy demee, da nga gis koo xam ne day dëkk ci barab boo xam ne daanaka du mën a sangoo alxuraan. Moo tax dañu ci tënk liggéey xeetu sunguf yoo xam ne composition yoo xamante ni mën na koo sangoo fépp ci du sax da koy mën a sangoo. Waaw, te jooni jooni lay doon it incha allahu taala. Waaw, loolu it moom am na fa bu wér.
Kon daal wàllu càngat moom lii di ubbeekoo ko bayreek kaaraange moom macha allah. Kon daal ku la ci seet si rek yaakaar naa ne saafaraam dina jàngoroom dina saafara.
Loolu awma ci morom. Waaw, yàlla seede na ko. Léegi day ñëw fii dama naan ko bu sama xol seedee rek aajoy faju. Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne asraar kese lañ yor, waaye am na ñoo xam ne suñu borom may na leen asraar, may na leen anwaar. Te yàlla daa doon, maa ngi tudd sellam gi subhaanahu wa taala, buur bu tedd, buur bu sell, Buur bu màgg, saa boo doxee jëm ci moom, moom mu daw jëm si ci yow, soo dawee jëm si moom mu gàttandu la. Fu ci waay yem rek yaa fa yemale sa bopp, waaye moom xudratoom gi ak iraadaam gi lottul ci dara. Innahu ala kulli shay'in xadir. Waaw, ba tax na biñ xamee loolu it, xam ni li rabbi wa babullahi lam yakku murtaja, bunt yi moom du tëju mukk, dañoo daw rek, waaw, di fëgg rek, te kuy fëgg te bàyyi mu tijjil la bunt yi. Waaw, ci la ñu tijjil nag bunt yoo xamante ni mën nañ caa sàkk di ci dimbali jaaw mi, mu doon jariñ loo xam ne danañ ci jariñee waaye di ci jariñee, danañ ko jariñoo waaye di ci jariñee bu baax a baax a baax. Ne barab bi daal li may ñaan waxtu bu nekk mooy képp koo xam ne léeg-léeg su ma liggéeyee sama dog yi ba noppi, liggéey ci istixfaar, tuubal ko ci na xam yi na xamul, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu yàgg, daal di liggéey ismullahi azam bi may faroo yor di ko jaamoo sama borom. Su ma noppee ba tëjaat ko, danaa ne sama borom maa ngi lay dagaan barab yii nga xam ne fa laa nekk di fa faj aajo, ku sa aajo nar faju Yàlla boo fi ñëw. Waaw, Yàlla buñ jëflante it, te loolu yàgg nañ koo ñaan. Waaw, kon nag tijji nañ bunt yi, woo nañ waa penku, woo nañ waa sowu, woo nañ bët gànnaar, bët saalum, képp koo xam ne suñu borom namm naa xettali rek, incha allah boo dikkee dañ la dimbali bu baax ci kàttanam ak mbaaxam, incha allahu taala.
Mi ngi doon kooku nekk sëñ Assane Thiam, nekk fii ci Yëmbal, arrêt Dame Diop Mansour rek, yoon bi jëm yoonu télé central bi. Boo fa laajtee rek, boo laajtee këram dina la ko indi. Waaye numéro yi, numéro téléphone am ñu ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Boo leen ko jëlee rek, boo leen ko contacté, incha allahu rabbi seen jàngoro dina saafarawu. Sëriñ bi day ñëw ci wàllu seet, ndax sëriñ bi day seet ak ban façon seet lay seetee?
Waaw, seet moom léeg-léeg danaa faral di seetee ci anamu seet yu bare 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 bare. Danaa faral di seet ci anamu seet yu bari. Danaa seet ci ndox, danaa seet ci téere, danaa seet ci kurus, danaa seet ci tombu ramli, danaa seet ci tombu ramli. Loolu nag ba tax na moom lépp lu mu wax nit ci seet, mu gaaw ak mu yeex, danga ci teg sa bët. Bis ma wax daane mboolem ñiy seet ci dëkk bi ñëpp, ñoom dañoo war a ñëw ma dimbali leen, jox leen aw yoon ci ak seetit. Ndax sama seet daa la wax li nga weesu ba nga xam ne man xam naa actuellement li ngay dund, wax la lu ñëwagul, wax la actuellement it la ngay dund ci jamono jooju. Waaw, loolu it suba defal nañ ci fatxu boo xam ni ak ubbiku ci wàllu seet, nga ne lu ma mën a gis di ko mën a wax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dara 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 du ko dindi. Waaw, képp koo xam ni bëgg ngaa xool, moo xam bi relation ngay xool, mu ab sëy, wala ngay xool voyage, wala ngay xool feebar, wala ngay xool sa avenir, lu mu ci mën a doon rek, saa boo digganteeg man danaa la ci wax lu wér loo xam ne dañoo am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allah.
Waaw, ci wàllu ci côté seet boobu noonu, di ci dégg ñi naan des fois nit day seet te xamul biddéewu nit. Ndax nit ki ba nga ko seet te doo xam biddéewam, wala nga xam ci ban kii la bokk, ngelaw la bokk, wala ci safara la bokk, wala ci loolu tamit bëgg nañ ci indi ay leeral.
Waa, jëmmi seet, nit mën nañ koo seetal sax te doo xam biddéewam, waaye bu dee ab seetkat dëgg ñu mel ni man nga xam ne dañ caa yàgg ba noppi gëstu ci, xuus ci bu baax a baax a baax, nga xam ne dañoo xam ilmul nujum bu baax a baax a baax, xam nit ki biddiwam ban waxtu lay fenq, ban waxtu lañ ko mën a ñaanal, lan mooy sarxam, ba noppi gëstu tabiaam it, xam ci maa yi wala turaab bi wala royx wala xawa yi yëpp, ñeent tabiam yi, xam ci ban tabiaam la, xam tabiaam bu nekkee la muy laaj. Waaw, su ko defee loolu day xóotal gëstu bi rek, tax mu mën cee génne ba mën laa wax nit ki daa xees wala dafa njool wala dafa sew wala dara tuuti. Waaw, nga ne suñu borom moom ku mën a maye la rek. Waaw, noo ñaan xam-xam yi nga xam ne moom la def ci ñun, Yàlla na ko doole leeral ci barke Cheikh Ramadan Mubarak, incha allah.
Kon xam naa kon dañuy dugg ci wàllu actualité. Gis ne ni ñu ngi waajal élection ki nga xamee élection présidentielle yi nga xamee gis nañ ni jàppoon nañ ko mu échec, ñu jàppaat ko ci jamono ji toll nii. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, léegi balaa ñoo tëjee ci élection yi, ndax dafa am lu xew ci réew mi.
Waaw.
Démb ci guddi, waxtu bi sori na lool. Xanaa jamono yi 3 heures jàpp 4 heures, ma nekk ci TikTok bi di xool, gis ay nit yoo xam ne dañuy joxe ay secret ci nopp ci wàllu laurier. Ay ree damaa jàpp sax laurier. Waaw, na da nga jël laurier ci kaw nga bind si turu ku jigéen ko suuf.
Ma xam daal.
War nañ cee wax parce que bëri na nga dugg ci TikTok bi gis ay secret yi ñuy joxe yu ci bëri.
ay tap Man xam naa koo xam ne sax day créer ay secret.
Waaw, parce que am na yoo xam ne moom da ngay leer ni lii nii wéru.
Nañ def attention bu baax. Nit ki boo ko xoolee, bu xaybatu taxawaa nekkee ci moom, da nga xam ne sax kii daraa ngi ci moom. Nga xam ne kii dañoo war a am ci moom kóoluteef gu wér ngir mën a xam ni suñu borom kat am na lu mu def ci moom. Waaye du caagi ni koo gis mu kaalawu rek nga ne waajaangi lu mu la wax nga daal di ko def. Loolu moom njuumte la boo xam ni moom jéggi na dayo. Tappale yoo xam ne man démb damaa reetaan ba sonn rek.
Bëri na trop ci internet
Ay caaxaan la, xam loolu moom, loolu du noobu dara. Noob dafa am gu wir. Ñii dañ leen di nopp, kii dañ koy tasxiir, kii dañ leen di jubale. Ndax problème kenn du ko régler problème, problème solution lañ koy wutal. Bépp problème bu mën doon am na solution. Waaw, ndax Alxuraan ji nga xam ne moom lañ yor, ndax man léeg-léeg ñëpp laay ñaanal, dañ may indil ay tubaab, man du ma leen jox Alxuraan. Moo tax bi ma xamee ne man opté naa, suñu borom nattu na ma cër bi ma doonum ñaankat, damaa xóotal sama gëstu ci fànn yëpp, fexe ba képp ku ma jëflante, ma jëflante ci yow ci lu leer, ci lu wér, ci loo xam ne dara du ko dindi. Le sama baay daan wax naan soo dóoree rek ma dóor. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga mbiru nopp dëggantaan, da ngay dem ci ko xam te man ko. Mu defar la ci loo xam ne du deñ.
Ci wàllu noot yooyu sax dama la ci kii laaj benn question, ndax est-ce que loolu war nañ ko di jàngale ci Ci publiquement?
Déedéet. Déedéet, déedéet.
Parce que am na loo xam ne ke waru ko jàngale ci ay réseaux sociaux.
Mooy dañoo yoru lu wér. Xam nga baatin ak butit ñoo yem. Baatin ak butit ak bëti neen dañoo xaw a nuroo waaye bokku na. Fi ne kër bëti neen mooy ne ci TikTok bi naan nangam ko bëgg nangam ak nangam. Déedéet. Mën ngaa def daxawa nag wa daaya ilallahi bi iznihi, waaye wa siraajil munir. Ndax léeg-léeg mën ngaa def ab woote boo danga koy def ngir nit ñi bu ñëwee nga man lay na jariñ. Maanaam mën ngaa junj nag, waaye jëmmi jaar ci secret moom, ndax asraar la ñuy wax, lu nëbbu la. Baat nag butit ñoo yem, kenn du ko wane. Asraar saa boo ko feeñalee mu nëbb la, waaye saa boo ko nëbbee mu feeñal la. Ba ca toppaat it mooy li tax yi wir yi ëpp na di génne, ndax léeg-léeg mu gis sëriñ boo xam ne sax day gis yu nëbb mu génne ko secret tasaare ko di ko def, te loolu ëpp naa def. Day xañe baatinu asraar, day xañe barkeb asraar it. Ndax bu fekkee lu wér nga joxe, ab saay saay yu koy gis su gone gu jigéen daal koy jëfandikoo, ñu ànd da ca mooy Yàlla rek, luñ ci jëfandikoo baakaar bi nga di ko am, mujj gu ñaaw dong lay waral. Kon nag ku xam ku xamul te laajul ku xam xaw ma lay am. Léeg-léeg gis moo xam day joxe ab secret mu daal ko jël tam naa ma léegi sama benn xarit nee na ma dafa gis comme daan ñaan, mu ne ko si léegi de sama bigge fooy laa ci TikTok bi laay topp secret bu mu leen nii ma def ko. Man ko dana laal ba laal lu ko yàq nag, ndax talsam yii ma gis. Waaw, ndax nit de xanaa bu jàngee métier moom lu mat 25 at xanaa war na ko man, war na ko man. Di man 25 at def naa ko ci lasaraar, fu ne teg naa fa sama tànk bii, ku ne gis naa ko, ku ne dégg naa ko, ku ne jëflante naa ci ak moom. Àgg naa ci lu wér, su ma ko déggee sax xam ne wér na, su ma ko déggul, su ma ko déggee su ma ne wérul wérul, lu mu yàgg-yàgg ba nga ko topp dañuy toog ba gis ni xam ne lii wérul. Waaw, loolu nag jagleelu sama borom la. Kon nag teey baax na ci lool, ak it dem ci ñi nga xamante ni ñoom seen domaine la, nga diisoo ci ak moom. Waaw, ndax man ñeneen nit ñëw sax di ma noobloo, bu ma wóoree ni parewul boo takk ko sax ma ne ko ten koo bañ a tardel, ndax man xam naa ne lii ma ci dóor su ma dóoree du may. Waaw, kon nag muy noonu, def ci dànk baax na lool. Ay ca bismillah. Waaw, actualité bi mooy politique, élection yaa ngi ñëw, taq na suuf nag lool moom élection yi.
Fii ci date bi ñu ko jàpp nii le 24.
Mën na caa am, mën na caa bañ a am. Ndax bu doon ab sëy la ma ne taxaw na taxawagul. Taxaw na taxawagul. Waaye daal surprise yu bari dana ci am moom. Surprise yu bari dana ci am. Surprise yu bari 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 dana ci am. Waaw, day bari lu ñu foogee loo xam ne bu ñëwee du demee noonu. Déedéet, wala niñ ko yaakaaree bu ñëwee mbir du demee noonu. Waaw, comme li wax léegi nag mooy baatin moom dafa neexut a tasaare. Waaw, am na ci loo xam ne nag bu nu amee ndigal tasaare tasaare, bu ñu ko amul nag bàyyi noonu. Waaye nag am na ci loo xam ne moom dañ koy tënk noonu rek.
Waaw, waaye nag lii dëgmal sunu kanam daal, maa ngi ñaan daal réew mi moom jàmm am ci rek. Waaw, ak sutura, xéewal yi yokk bu baax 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 baax. Di ñaan suñu borom ci te dànge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke weer wi, Yàlla ñu Yàlla xettali ci barkeeb xaxaar, ci barkeeb dayaan, ci barkeeb jabaru, ci barkeeb xaddulu, ba tànnal ñu jaamam moo xam ni ku gën ci ñun lay doon. Ndax buñ fàtt ni Senghor ab chrétien la woon, ñi doon xëccoo réew mi ñëpp ay jullit lañ, waaye boobu kilifa diw dañoo xamoon ne moo gënoon ci réew mi, ñu ñaan Yàlla mu teg. Kon njiitum réew it buñ xool fee la far wala fee la far, nañ xool ki gën ci réew mi ñu jox ko, ndax loolu it mooy ak maanu. Ba ca topp it mooy Yàlla noppi na ci dogali bu yàgg. Waaw, sabab yee daw nii rek. Waaw, cërub nit nag, cërub nit loo bëggit ba fa Yàlla y defari nit ak ab yàqat àggu fa. Waaw, kon nag loolu maa ngi koy bàyyiloo mboolem ñi nga xam te ne mooy opposant beeg waa ñi ne ci état bi yëpp rek, incha allah. No maasee góor gu rafetal, xam ne day jeex te mbir yëpp ci nett lay mujj. Guerre mondiale sax ci table ronde la mujj, ñu waxtaanee ko. Waaw, kon nag ñoo am dara rek. Waa kay.
Looy tàggatoo bu mujj?
Tàggatoo bu mujj bi may tàggatoo daal mooy surtout sirru yi gone yi nekk di ko jox ci TikTok yi, na ko nit ñi moytu bu baax. Waaw, man am naa gone yoo xam ne sax léeg-léeg bu gisee daal dañ ñëw ne ma Sëñ Assane lii kat nangam, ma saytu ko. Waaw, su wéree man leen baax na, mën ngeen koo def, amul naa amul danger. Su fekkee man leen na ngeen ci teey, nañ ci amul dalu xel bu baax, def ci ndànk, def ci ndànk. Baatin bokkut ak bëti neen, kenn du ko for ci mbedd mi nii jékki-jékki taal soog sa connexion def ni wuteeg man mi xam ne dañoo génnoon suñuy kër ndey, génn suñuy kër baay, ne ci xàll ba di tumuraanke daj naa loolu li ñu yor duñ ko may, duñ ko saraxe. Ku bëgg lu wér da ngay nangoo sonn. Wax naa ko ba tàyyi ci émission yi, man sama baay bis bi ma ko njëkkee laajee tur Yàlla daf maa ne demal nga ñàqi, boo ñëwee boo ñuqee soo ma ko joxee su li ma lay jox soo ko liggéeyee sa xaaju dana faju. Waaye maa ngi koy wàcc te daa ngay suñ borom ba fii ma toog ni xanaa lu ma bëggul, waaye lépp lu ma bëgg Yàlla def ko. Waaw, lépp lu ma bëgg suñ borom dogal ko. Loolu nag maa ngi koy wax ngir di ci sant suñu borom ci jàppandal gim ñu jàppandal ak may gim ñu may, ndax fa amma bi ni'mati rabbika fa xadis, su ma leen defee xéewal dee leen ko waxtaanee. Kon ñoo ngi ci wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaar réew mi suñu borom def ci jàmm, doolu fi sutura ak xéewalam. Naataange moom mu ngi fi, boo ñu organiser rek mën nañoo raw ci Afrique, mën nañoo dem sax ba biti réew sax ñoom di ñëw ci ñun dimbali ko ñun, ndax li ñu am kenn amu ko, li fi nekk nekkul fenn. Waa kay, jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, macha Allah, mi ngi noonu. Sëñ Assane Thiam leen dalaloon fii ci seen suñu xalaat TV, di wax gars yi ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi te laal cloche de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi da ngeen mën di ko en direct. Bu Sëñ Assane nag mi ngi dëkk fii ci Yëmbal, arrêt studio Dame Diop bi rek, yoonu télé central bi. Boo ci jaaree rek, boo laajtee sëñ Assane Thiam dina la fa teetal. Numéro téléphone baa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Boo leen ko jokkoo ak moom rek, incha allahu rabbi seen aajo dina fajo. Kon mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen tàggu fii rek ba beneen yoon, incha allah. Jërë ngeen jëf.